Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellusiwaat ci seen waxtaan muy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, addiinu nasiixa, diine laayante biir la. Tey nag dañuy waxtaanee benn secret pour doomu aadama yi xam ko, ñu xam ne bëri na kuy ñaanlu, bëri na kuy wut gàllaaj, bëri na koo xam ne mu ngi ci ay lëndëm lëndëm, mu ngi ci ay jafe-jafe, mu ngi ci ay xat-xat. Fu nekk ñu digal ko fa, ñu naan ko defal nangam, boo wérdee nangam dina sotti, mu wérde du gis dara. Boo jàngee saar nangam, affaire yi dina tijjeeku, mu jàng saar bi du gis dara. Boo jàngee laaya nangam, affaire yi dina tijjeeku, mu jàng ko du gis dara. Fekk loolu yëpp dafa am secret yu mu xamul lekk. Bëri na it koo xam ne tamit moo ngi teg bët ay nawleem yoo xam ne ñu ngi koy romb di avancer, muy posé wu ci damiram naan kii lan mooy secret, lu mu def ba yegg fi mu yegg, ba bu deful ndànk sax mën na ko envier wala mu ñee ko ci teraanga bi muy am ak avancement bi muy am. Waaye secret bi du dara lu dul xol bu set, mooy première gàllaaj. Gannaaw bu ñu fonkee suñu ñaari wayjur ba jox leen cër bi Yàlla wax, ñu teral leen, respecté leen. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsaanan. Dégg nga bu baax laaya bi: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsaanan. Gis nga, Yàlla nee na boo fonkee say ñaari wayjur ci teral leen, gannaaw ba nga ma joxee li ma moom, man Borom bi subhaanahu wa taala, Borom bi subhaanahu wa taala nee na première gàllaaj a ngi noonu. Mu ne beneen bi si des nag mooy deuxième gàllaaj bi, mooy yawma laa yunfa'u maalun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla nee na lu ngeen fi munti am ak nu ngeen fi munti mel, man Yàlla gisuma loolu lu dul li ma soxla ci yéen mooy xol bu set, xol bu laab. Kon da ngay gis ne ndekete ku la raw mu ngi la rawee ci ñaari wayjur, waaye tam ku la raw mu ngi la rawee ci xol bu set. Kon bëri na kuy sonn di wuti ay gàllaaj, di sangu lu ne mu dugg ca, fekk am na lu mu bàyyi, mooy ñaari wayjuram ak xol bu set bi nga xam ne moom la war a am, maanaam yéene ñépp jàmm, lu waaye am nga yéene ko ko. Wax dëgg Yàlla, loolu su nekkee ci yow, kenn du la liggéey ba jàpp la, kenn mënu la def daara ba mu yegsi ci yow, parce que Yàlla moo lay aaral boppam, wax dëgg Yàlla. Kon ñuy jéggalu ci kàddu yi, su jubee Yàlla la, su dëngee man la, ñu ngi leen koy jéggalu.